Ay ca doore ko Tribune yéen kaay may xëy di fàttali Diomaye ak Sonko ni def ngeen 17 weer ci bopp nguur gi, 17 weer yu tar lool ci askan wi, 17 weer yoo xam ne nii yaakaar tas na, 17 weer yoo xam ne nii askan wi sonn nañu lool, 17 mois yoo xam ne nii li ngeen fi diggee woon ba fii France daal di xëddeen mi ngi tege. Dama ne 17 mois yoo xam ne nii li fi yokku xam ngeen ko, muy ndóol geex limuk chômeur yi. Tribune yéen kaay ne que les Sénégalais s'enfoncent dans la misère. Mani ko dunduk toltolaan, lekk ba suur jamonoy tiwis daanaka amatul, ndekki, añ, reer matale ko luxe la ci mim réew. Le Dakar waa naan Diomaye ak Sonko seen nguur gi neexul de. Boo leen ko yëgeex, boo leen ko yëgul, dama ne askan waa ngi souffrir, seen boolu jàmbar fees na del. La ca gën a fës moo di inondation bi, mbënd mi, activité économique yu dellu ginnaaw ba 6 %. Les Échos yéene kaay naan Diomaye ak Sonko seen nguur gi neexul de. Soo ko weddee, doxantu leen ba Matam. Matam daanaka dex bi fees na del, romb na ci code d'alerte ba. Bakel ak Podor ñoo ngi ci danger, askan wa tiit nañu di woote ko wàllu. Walf Quotidien waaf sa géew ba naan Diomaye ak Sonko seen nguur gi neexul de. Dama ne dëkk bu xeere ngay am. Soo ko weddee, laaj ko taskatu xibaar yi. Dama ne groupe de presse yi, état bi da leen xooj laa la wax, tey seeni convention, ñu ne deetewaay seeni subvention, ñu ne deetewaay publicité da nga koy dégg rek daanaka amatul. Monte de projet de loi bi ñeel wàllum publicité mi ngi ci tiroir yi. Abdoulaye Thiam, président bu régie publicitaire yi, nee na ak internet bi bie boo rek ñu dem naafila ji te naan ndox mu sedd, ndox solution amatul laa la wax. Walf Quotidien ne kon l'état se presse waaye lentement nag. Le Point fa ne kon boole leen ci loi bi nga xam ne mooy protéger lanceur d'alerte ya. Loi bi jàll na de, adopté nañu ko. Sud Quotidien ni média bi, yéen presse bi, bie boo ngeen xam ne da ngeen di xaar, état bi moo ngi ci lanceur d'alerte yi. Yoole maa ni si ñii la yaakaar ngir nag renforcer transparence. Ñu ne deetuwaay mu ne bonne gouvernance, ñu ne deetuwaay mu ne xeexum ger gi suux saani. Waaye yoole maa ni suyee boo nag ngeen xam bu baax li ngeen di wax. Ministre de la Justice dànxaafu na leen, nee na lanceur d'alerte bu fiy def ci wàllu manipulation, joxe fausse information, lanceur d'alerte yoole man buy dox si wàllum yàq der, Ousmane Diagne nee na la li lay xaar bi boo nga xam ne mooy 6 weer jàpp 5 ati kaso. Déetuwaay réew mi quotidien ne kon suyee boo ngeen xam bu baax li ngeen di wax, ndax kaso yi tàng na lool nag, fees na dell. 37 prison yi nga xam ne moo am fii ci réew mi, 5000 place rek ñoo ci am. Waaye laaj ma prisonniers yi ni ñu toll: 10 500 yi toftal kon 267, 15 267 ci ay détenus. Prisonniers yi dama ne paquetage mu ngi leen di bëgg a rey, fees ba rembat wala compoot. Tribune yéene kay ne kon les prisons débordent. Waaye nag la noon ya bëggoon dalul Mamadou Sy Tounkara. Aha kay, ndax démb ba ñu ko dégloo ba noppi dañu ko mujjee bàyyi mu dellu këram. Waaye nag laaj ma ku teggi nattub convocation yi tey jii, mooy le rappeur Red Black ak single bi nga xam ne moom la génne, tuddee ko Yolam Gaño. Coow li bari sa lool nag, ñu woolu ko tey jii, moo teggi na taba de. Les Échos yéene kay ne la Jóob ma teggi woon na taba mu ngay xaar ba léegi ca kaso ba. Waaye ay avocat am takk nañu taxaw nag, ndax am nañu ndigalu maître Ali Fall le bâtonnier ngir ñu jàkkaarloo taskatu xibaar yi. Am nañu autorisation jàkkaarloo taskatu xibaar yi, def seen point de presse, wax askan wi liy xew ci dossier ba. Waaye Lat Diop nee na coow li mooy Mouhamed Dieng mi nga xam ne dafa am fit ba tuumaal ko, na am fit wu ni tollu laa wax jàkkaarloo moom. Confrontation la bëgg moom Lat Diop ak Mouhamed Dieng. Nee na su boobaa dana xam ndax dana delluwaat ci tuuma yi am déet. Geneen ak coow mu di coowal Parti socialiste. Abdoulaye Wilane ci Le Point Actu nee na waay waay coow li bu mu dem justice, waay coow li bu ñu ko yóbbu si yoon, nanu ko def fóotum biir, waxtaane ko suñu biir, ndax lii ngeen sumb nii kat wàllum justice, dama ne moo nar a doon góom gudur wér laa la wax ci taarixu Parti socialiste. Justice du solution bi. Mamadou Gallo Ndiaye ci Le Peuple Quotidien nee na kañu war a yóbbu si justice kay moo di El Malick Ndiaye, député la woon de. Mamadou Gallo Ndiaye mii nee na waa ji moo mën ay wax ju rëy, saa bu waxee loxo daal gémmiñ te du yóbbu tubba. El Malick Ndiaye mii dafa dem ba ëpp lu ñu ko doon doyee sa Assemblée nationale. Amul culture homme d'état, ndax homme d'état du wax wax ju rëy ji ci justice bi laa la wax. Mamadou Gallo Ndiaye mooy wax de ci Le Peuple Quotidien. Nee na xam nga ne wax ji, dama ne ñii seeni pexe bu jubee ci miim réew, kuy noyyi da ngay demander autorisation wala nga émarger. Député ba woon ci Le Peuple Quotidien nee na jot na nag, jot na président Bassirou Diomaye Faye mi assumé mat li ko Sénégalais yi tànnee teg ko ci bopp réew mi. Te sax nag waaw, fii dara ñaaw fi, na jël Macky Sall mi def ko conseil spécial, ndax su boobaa njariñam képp lay doon, te askan wi sax ñoo koy teewoo fii réew mi toll. Le Soleil yéene kaay ne fii réew mi toll de, waxtaan wa sori na lool ci diggante FMI ak Sénégal. Waxtaan wa avancé na de. État du Sénégal dafa mujj proposé beneen programme. Le Témoin yéene kaay ne le signal vire au vert. Le Dakar waa ne aha kay, waaye nag nañu leeral seen croissance bi ñu doon bàkkoo. Yéene kaay bi nee na boo si teggee hydrocarbure bi, dama ne croissance ba laaj ma fu mu toll, 3,1 %. Ñu xamee ko noonu. Li ñu war a xam kay, Tribune yéene kaay nee na mooy jàmbatu nappkat ya. Aha kay, en tout cas diggante pêcheurs industriels yi ak nappkat artisanaux yi, diggante ba neexul de, déedéet, sagar mu ngay xeeñ, si defante la ñu dëkk. Nappkat artisanaux yi, maanaam borom gaal yi, ñu ngay joxoñ baaraam bato yi mag yi, maanaam industriel yi. Nee na ñii ñooy caxat-caxatee géej gi, tax nañ ba géej gi kaaya, ndax bato yi kat dañu bàyyi sax fa ñu leen autorisé, ñëw di xëccoox gaal yi laa la wax fi ñuy nappee. Lii moo war a jeex. Waaw, li moo tax nag waa UNAPAS ak waa PAPAS di sàkku ci nguur gi ñu xool ci réewum Ghana ba nga xam ne dafa wax bato yi mag yi ñu dellu ginnaaw ba 12 miles marin, waaw, ca kaw a kaw ñu yem foofeex seeni bato. Ñoom pêcheurs artisanaux yi nag nee nañu jot na nguur gi jël ay responsabilités am, ndax ñoo leen ko digoon ci campagne électorale bi. Diggee bar la ñàkk ko def war la. Ñoo leen digoon na kon Bu ñu toogaatee am majorité sa Assemblée nationale, bato yi Macky dinañ leen reculer, delloo leen ca kaw a kaw, aj leen fa. Loolee la ñuy xaar ñi daal di koy jëfee. Waa UNAPAS ak waa PAPAS nee nañu fulla ji réewum Gana am ba aj bato ya, fulla joojee la ñuy xaar ci autorité sénégalaise yi ngir ñu wax bato yi ñu aju laa la wax ba 12 miles, yem foofee di fa nappee, te bàyyi nag gaal yi ñu napp fa ñu war a nappee, ku nekk yem sa place. L'Observateur yéene kaay ne kon nan wax ci dorog bi, cocaïne bi, Siné Barsi ak rapport GIABA bi nga xam ne génn na diggante 2024 jàpp mi 2025. Li nu wax rëy na de, li nu wax rëy na. Daanaka Dakar gaa ñi taamu nañu ko lool, te Sénégal bokk na ci réew yi gën a exposé ci réewu Afrique soo jant ci wàllum cocaïne. Te li ci gën a doy waar, ci diiru benn ay bés, maanaam une semaine, teg nañu loxo li nu xayma ci 28 milliards laa la wax ci drogue poudre. Ëpp talaw. Libération yéene kaay ne kaay ma wax leen fii réew mi toll nag. Footballeur bii sa Mbuur la dëkk, si soxo laaj ma la ñu koy toppee: détournement de mineur, viol gu amul app, maanaam répété ba ëmb mu jëkk caa fekk. Ah kay, répété nag moom ëmb rek nag moo cay topp. Sa Kolda moom, benn xale bu toll ci 2 at la ñu naroon sàcc dafa rëcc de. Waa jaka naroon sàcc nee nañ Nigérien la, waaye bu dul woon takkader ya, waajoojee léekoon dem si Yàlla lay doon. Ma jeexalee sa Jurbel ak Ousseynou Ndiaye mii, 46 at la toll. Laaj ma fu ñu ko fekk, sa bassin ba ndoxum taw ma di daje mu faatu mbaa daalab. Kon mu ngoog di dëj sirga jangin jëf.